Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakanom ba ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom moom Sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu. Salaatu gi nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alhamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi misla kulla sahid. Mi ngi ci xidma, mi ngi ci kubra, ñaari téere yu mag yu gànjaru yooyu ci salaatu ala nabi te Seexul Xadim def ko, te muy benn rek, ndax xidma la ñu woyaat muy kubra, te xidma moo waral yoonu géej gi. Sama turandoo sëñ Basiru wax na ko, duma tàyyi di ko wax. Moo tax bi muy woyaat xidma ci kubra mu ne wa min asbaabi taqarrubi fil bahri barakaatu haadihi al muqaddama. Kon salaatu gi foofee la nekk ci xasida googu. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Yow buur bi, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy alhamid. Alhamid ci asmaullahi alxusna la bokk, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama sun borom da ko melal ci tur wi ngir moom mu gën a yeyoo ak cant ci nit ñi ak tagg ci ay jikkoom yu rafet ak ay jëfam yu rafet ak ay meloom yu rafet, moom sallallahu alayhi wa sallama. Kon alhamid dafay tegtale ci bari cant ak yeyoog cant gu sax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki ñu sant ay jikkoom ak ay meloom ci nit ñi ak ci sunu borom. Ay jëfam, ay jaar-jaaram yépp dafa yeyoo ak cant. Moom mooy ki tedd, ki yërëme, ki dëggu, ki wóor, ki ràmm aw xeetam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppit daa soxowoon cant boromam ci mboolem axwaalam yépp. Moo tax mooy gën gi jaam gi sant gu ñu war a roy ci jaamu Yàlla ak cant. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mboolem jikko yuñ sant yépp daa nekkoon ci moom: dëggu, kóoluteef, maanu, yërmande, jàmbaar, ba jikko yépp yuñ sant yépp jeex. Moo tax mu yeyoo cant ak tagg ci nit ñi ak ci sunu borom. Ba ci ay noonam sax ñoom ñëpp xamoon nañ jikkoom yu ñu gërëm yooyu, jikkoom yu ñu sant yooyu, ba doon ko wooye as-saadiqul amin. Te loolu njëkk muy woote ne Yàllaa ko yónni la, njëkk Yàlla di ko yónni. Kon dafa yeyoo ak cant. Moo tax sunu borom sant na ko lu bare bare ci jikkoom yu tedd yooyu, jikkoom yu ñu gërëm yooyu. Wa innaka la ala xuluqin azim. Sunu borom melal ko ne moom yërmaane la ñeel mi fi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ba noppi nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëppoon ak cant ci mbindeef yépp, ci waxam, ci jëfam. Waxtu wu ne mi ngi tudd Yàlla, di sant Yàlla ci léppam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alhamid, mooy ki ñu sopp, mooy ki ñu bëgg ci mbindeef yi. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tur wii di tur wii nga xam ne mi nga xaaroo ci ak cant, bari na ci ay tur de: Muhammad, Ahmad, Mahmoud, Hamid, Hamid, yooyu yëpp moom la. Kon mooy ki sant cant gu bare bari, ki ñu sant cant gu bare bari. Moo tax mooy borom almaqaamul mahmud yawmal qiyaam, mooy borom liwaawul hamdi, nga xam ne bu fa taxawee dana cant cant koo xam ne nii dana yéem ñëpp. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Almaqaamul mahmud mooy maqaam boo xam ne nii def na ko sant ci mboolem mi def yëpp, ngir dana ramm mboolem xeetam yi ak mbindeef yëpp.
Kon alhamid mi ngi nii, gis ngeen tur wu am solo la ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Gis nga salaatu gi boo ko adadee dalay jox 2937, 2937, 2937. Soo jëlee ñaari turu Yàlla yi, waaxidu mi nga xam ne mooy kenn, xani di aji woomal, dalay jox 979. Kon ñaari tur yi boo ko multiplier par ñetti yoon moo lay jox 2937. Ba tey boo jëlee huwa, turu Yàlla wi di huwa, nga darb ko ci 267, moo la jox 2937. Kon alhamid, gis nga alhamid boo ko adadee dala jox 93, mook Muhammadan ñoo tolloo. Muhammadan turu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Boo jëlee nag salaatu gi la ci nekk Muhammadil Hamid, Muhammadil Hamid boo ko adadee dala jox 185, mooy tolloog annabi Muhammad. Annabi Muhammad moom lay tollool. Annabi Muhammad googu nga xam ne sëñ bi indi na ko ci njëlbeenu xasiida ak Jasbul Xuloob, alhamdulillah xaqil mubiin. Nga xam ne xasiida xuloob, Jasbul Xuloob, li mu ay bayta mooy Muhammadul Hamid. Muhammadul Hamid, Hamid boo ko adadee moo la jox 185, mooy limub bayti Jasbul Xuloob. Kon sëñ bi nag tëjee ko nag, na nga sëlmal ci moom, yow Yàlla, na nga julli sëlmal, na nga julli ci sunu sang, sunu kilif Muhammad bi nga xam ne mooy alhamid, na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam. Waaye nag nag ma def ci barkeem ma mel ne képp ko xam ni texe nga, misla kulli sahid. Kon ku bëgg a am bonheur, ku bëgg am texe, del si kër salaatu gi limub 93, limub 92, limub 66, limub 185, limub 2937, limub 313, limub 1000 di junni, limub 19, limub 960, 1111. Lim yooyu ku ko saxal, incha Allah sun borom mën na laa may bonheur bépp taxe, ndax yaa ngi koy ñaan, te ñaan goo xam ne dafa nekk ci diggante ñaari salaatu ala nabi, sun borom da koy nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.